Du gis ngeen, dama gis ndaw soo xamante ni dafa kontaan loolu, di tëb di yuuxu. Ndax lan? Dafa divorcé. Dafa kontaan loolu ndax lan? Divorcé na officiellement, te it am na genn wàllu bien yëpp yu jëkkëram. Après loolu nag, yàggul dara mu commencé di jooy. Lan moo tax mu divorcé? Fekk bal bi dem na ba pare. Ndax dañu ni ko xale yi mu am yëpp, moom mooy doon, moo ci ay responsabilité lay nekk, moom moo yor xale yëpp. Ñu xamal ko ne sa jëkkër amatul benn accès ci xale yi, amatul droit, yow yaay téye xale yëpp, même ñi nekk université yaa leen di téye ñoom ñëpp li des ci seen dund. Mu commencé di jooy nag, ndax comprendre woon ne xaalis boobu muy am pour xale yi ñu ko jox la. Mu xam ne loolu di ko dikk dara, perte maam du ci am dara. Mu nekk di jooy ndax lan? Léegi dafa bëgg a dellusiwaat ci papay xale yi. Boobu nag fekk na c'est trop tard. Ay jigéen, ci jigéen, jigéen yaay kan?